Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Dañu koy dooreek Azoura Fall mi nga xamante ne bi yëkkati na ay kàddu, daal di baalu àq président Diomaye Faye. Nee na man day samay wax jëmul woon benn yoon ci kii di président Diomaye Faye. Kàddu yi nga xamante ne bi yëkkati naa ko mu doon ay kàddu yu ñagas sax, maa ngi ciy jéggalu, ndax it nag loolu du sama warteef te itam du lu ma war te it ndewnut loo xamante ni bii bëggoon naa ko. Allah kulli aal, président Diomaye Faye, ku ma xam-xam maak moom, ku ma xam-xam maak président Ousmane Sonko, combat bi dama cee sonn, dugg ci kaso, ñàkk ci lu ne, waaye itam sonn ci samay frère, ñàkk ci seen bakkan, ñii seen sëy tas ci, am ci ñoo xamante ne bii daanaka lu ne ñàkk nañ ko ci. Kon nag duma bàyyi ba fii ba nga xamante ne bii ñu ngi ci ndam li may ñëw di ko saltel ak di ko tilimal. Nañu ma comprendre ngir Yàlla. Patriote yi, bu may waxati, nañu xam ne jëmul ci ñoom. Te itam nañu bàyyi li ñuy def. Ci subaak léegi sama téléphone mi ngi sonné, ku ci nekk di ma artu ak di ma yedd naan ma Azoura waroo def lii. Te itam ku ne xam ne du ma yëkkati kàddu yu ñaaw mbaa yu ñagas jëmale ko ci Bassirou Diomaye Faye. Ku ma xam-xam ne président Ousmane Sonko képp laa bëgg. Kon nag bu fekkee ne sax yëkkati naa kàddu yu ñaaw, nanu ma jéggal te baal ma, te xam ne Azoura Fall Sonko képp laa bëgg. Wax ci Cheikh Bara Ndiaye mi def ay révélation ci plateau Walfadjri, wax ne day palais ba la fay xew temps yi ci ay xeex bëri na lool, daanaka xeexu Moussa Sow ak keneen nit ñi bu ñu ci bari yëg nañ ko, waaye xeexu Moustapha Gueye ak Yékini moom ñu bari yëguñu ko. Palais ba démb day Moustapha Gueye ak Yékini dañ doon xeex ba nga xamante ne bi dañ leen doon décorer day xeex nañ fa, songoo nañ fa songoo bu met. Kanu ko xamal moo di Cheikh Bara Ndiaye mi toogoon ci Walfadjri. Wax ci Wally Ballago Seck, studio bi nga xamante ne bi réfectionné na ko, def fa ay photo yu bari, photo ndaanaanu artiste yu Sénégal yu baree baree bari, waaye nag Sénégalais yi li ñuy ràññee rek mooy photo Pape Diouf nekku fa. Loolu nag daal di créer polémique boo xamante ni bi boobaak tey ku ci nekk yaa ngay yëy di ca yàbbi, ku ci nekk rek di ca àddu, di ca wax naan anaw lan moo tax Wally Ballago Seck def studio ba mu yegg def fa photo ndaanaan yi te defu fa photo ki nga xamante ne bi moo di Papa Diouf, ndax it nag kenn mënu koo génn ci ndaanaan yi moom kor Bébé Bass. Ka ca tontu moo di Mandiaye Seck, nee na daal nañ jàpp ne dafa yeggagul rek, waaye nag ka nga xamante ne bi mooy defar studio ba di Baye Zale moo defagul rek yenn photo yi, daanaka yeneen photo yi ña ngay ñëw. Ku ci gisul sa photo, jàppal ne photo baa ngay ñëw. Ka wax loolu moo di doomi Ousmane Seck ji di Mandiaye Seck. Wax ci Serigne Habib Sy Dabakh. Serigne Habib Sy Dabakh day yëkkati na ay kàddu si Malick, daal di wax Yàlla rek a man ci Yàlla, Yàlla daal mooy Yàlla. Ousmane Sonko mi nga xamante ni bi moom ak Jomaay ñoom daal ci kaso bi lañu ume koor, te itam pale lañu nar a waree. Ku mu yéemul rek dootoo yéemu. Kon nañu xam ne Yàlla kotta fi nekk. Ña nga xamante ni bii Jomaay gaño ne leen, nañu nangu ndogalu Yàlla. Yàlla mooy fal te itam mooy folle. Li wétte wóor mooy nguurug Yàlla képp dul jeex. Serigne Habib Sy Dabakh nag ci fàttali yàgg naa génn di am ay position yu ferme yoo xamante ne bi Sénégalais yëpp ko ciy naw. Moom si Malick day ay waxam Sénégalais yëpp dañ ko daan apprécier, ndax boo waxee rek ci dëgg lay wax. Waxati na, nee na daal ña nga xamante ne bi gañe nañu leen ak ña nga xamante ne bi ña ngay laam-laamee palug Diomaye Faye dañoo xamul Yàlla. Nañu xam ne Yàlla képp a fi nekk te itam mooy fal. Yàlla moo jël Jomaay, xool ko ba mu neex ko, mu def ko président de la République du Sénégal. Wax ci ay vague de umra yoo xamante ne bi ràññee ko nañ ko temps yi ci waa Sénégal, ña ngay dem rek Màkkatal Mukaram di amali seeni umra. Kanu fa mujjee seen ginnaaw soxna Marième Faye Sall ak Viviane Chidid, kanu seenaat moo di Salam Diallo. Salam Diallo day gis nañ ko moom itam mu dem ca Màkkatal Mukaram dem defi umra. Ñu ngi ko gis mu jàkkaarloo Kaaba ka di ñaan ba noppi itam di ñaanal Sénégal moom Salam Diallo. Salam Diallo leaderu nokkos bande bi day ma nga ca Màkkatal Mukaram di amal ak umra. Wax ci Modou Lo mi def ak jàngat daan ni Yàlla képp Yàlla, te itam Yàlla moo jël président Bassirou Diomaye Faye daal di ko jox réew mi. Kon nag nanu ko ko nangul te itam nangu ndogalu Yàlla, waaye nanu àndandoo ñaanal ko, jàppale ko. La ma waxoon rek président Macky Sall loolu laay waxaat, képp koo xamante ne bi Yàlla dénk na la réew mi, nañu ànd ak yow, jàppale la, ñaanal la, ndax réew itam kenn mënu ko yor, faaw ñëpp àndandoo jàppale la, tungoom la, boot la ngir yan boyof toll ci yow. Kon nag maa ngi ñaan Sénégal yëpp itam ñu daal di àndandoo jàppale Bassirou Diomaye Faye ngir mu mën a réussir mission am ci jàmm. Man loolu laa wax. Modou Lo moo ko wax ci am ndogu boo xamante ne bi benn fansam moo ko doon amal, mu demoon teew ca ndogu yi, journaliste yi profito ngir poser ko ay question. Dieyna Baldé wax na lan moo tax mu daal di way Ousmane Sonko ak Diomaye Faye. Dieyna de nee na loolu way woowu de bu fekkee ne am na, daanaka ki nga xamante ne bi moo di sama papa, di sama xarit, di maître Ciré Clédor Ly, daanaka moo tax ma bind way wa, moo tax ma def way wa. Maître Ciré Clédor Ly moo tax ma way Diomaye. Waaye nag fi mu nekk ni am naa ca fierté, ndaxte am naa ca mbégte, lanu bëggoon am na, Diomaye ca pale ba. Wax ci Jaara Thiès wala Jaara seen Petit Gallé, moom day ginnaaw ab mariage am coolu bari nag yëkkati woon na ko fi di wax naan xale yi seen Petit Gallé yi ana laan moo tax teewuñu ci mariage bu Jaara Thiès. Démb ci ay ndog yoo xamante ne bii moom Jaara Thiès seen nañ ko ca, moom tamit yëkkati na ay kàddu, profito daal di ciy tontu.
Wax ca lu rafet la mu wax rek, recadré waat na ñëpp ba noppi itam fay cool yi, daan ne ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, te itam amul xaaj ak seen, amul kenn ku mën a tàqale xale yi seen Petit Gallé yi. Wax ci Lamine Camara mi nga xamante ne bi day am international, te itam ñu miinoon ko ba ñu Côte d'Ivoire éliminé, muy jooy jooy yu metti. Moom Lamine Camara nee na bés boobu daal moom la dootul fàtte ci àddunaam. Sunu élimination bi nga xamante ne bi Côte d'Ivoire éliminé na ko, loolu mënu koo fàtte ndax lu metti la loo xamante ne bi xolam lay naqari. Heure bu ubbee boobu match rek di ko xool, dafa mel ni àddunaam day tukki, ndax nag dafa jàpp rek ne boobu match match sub Sénégal la, te itam lu nu waroon a gañe la. Wax ci Roger mi nga xamante ne bi danoon amal ay cant. Souleymane Awalaay mooy turam dëgg, ñu gën ko xam ci Roger ci série bi di Cœur brisé. Roger day wax na cant yi lan moo tax mu di ko def ngir cant Serigne Saliou rek, di wax ne ay xaritam ñooy cay jàpp, ay ñoñam ñooy cay jàpp, waaye Serigne Saliou Mbacke moo ko teg loxo dëgg ba tax mu mën li mu man. Moom Roger day, Souleymane Awalaay wax na lu baree bari digganteem ak Wally Ballago Seck bi nga xamante ni bi xaritam la, magam la, di kenn ci moom. Moom Souleymane Awalaay wax na rek ne Wally Ballago Seck day yëkkati na xaalis bu bari def ko ci cant yi, ndax ku ko xam xam ne Serigne Bamba rek a ko ñor. Waaye nag samay xaritam kenn demul ñu des, ku ci mel ni Ngaaka Blindé nga xamante ne bi dama dem màjjaale ci moom, te itam ba may dem tàgguwuma ko, damaa dem ubbi studio dugg na ma ko fekke, yëgluwuma benn yoon, waaye itam la mu yoroon lépp da ko yulli jox ma ko. Ngaaka Blindé nekk nit ku baax koo xamante ne bi nit ku naturel la, ak yeneeni artistes yoo xamante ne bi ñoo ngi fi teew ci bés bi, ku ci mel ni Arona Benga, ñeneen ak ñeneen ñoo xamante ne bi samay xarit lañ, te itam man ak ñoom yàgg nañ. Ñu seen fa itam Mandiaye Seck, muy wax rek ne Mandiaye Seck ñoo defandoo lépp, ñoo juddoondoo, ñoo yarandoo, kon nag kooku musique boole wuñu, te itam musique duñu tàqale. Roger moo doon amal ak cant goo xamante ne bi daanaka artistes yu bari fa la ñu fanaan ba bët set, ku ci mel ni Mohamed Alla Diop, waaye Mohamed Ñaar moo doon fanaane guddi ga. Wax ci Awa Banaya mi tontu coow li nga xamante ne bi ñu ngi koy jaabaa jonge digganteem ak kii di Ndeye Ndiaye Banaya. Moom day tontu na ca, nee na kii di Ndeye Ndiaye Banaya sama mag la, sama xarit la, te itam ku ne xam ne man ak Ndeye Ndiaye Banaya duñu am problème, te itam duñ ko mës a am. Ndeye Ndiaye Banaya li tax ba mu ñëwee ma daal di ko xajal mooy man ba ma ñëwee Ramdaan dañu maa xajal, ba ma ñëwee Amady Badiane ak Arma Ndiaye danoo randu bàyyi ma may fecc. Li lee waral man itam bu Ndeye Ndiaye Banaya ñëwee indi ay salañ-salañam dama koy bàyyi mu def ba mu neex, ndax it nag yëf yi noonu la war a demee, ñoo bokk benn deret, amul benn concurrence boo xamante ni bi mën naa dox ci sunu diggante. Nga wax wax ju nu mel moo di Awa Banaya. Wax ci mbir mu tiis moo xamante ne bi ma nga am ca Bignona, ci commune bu ñu naan Mlomp. Benn imam day moo fa doon dem ci conférence war ci Jakarta, daal di l'accidenté ba jaare fa itam ñàkk bakkanam. Loolu di mbir mu tiis woo xamante ni dal na ci askanu Bignona.
Tous ak âge bi muy tax xale bu ndaw bi.
Tu es ma rose au milieu de l'oasis qui demande son soleil. Et je suis ton soleil.
Waaye yow lan la?
Yaay, problème moo am.
J'en ai marre, doublement marre. Yaa ko wax. Waaw, mais demal sa kër baay.
Dégguma sama kër baay.
Ba dara du woon dara, man ak Lamine Ndiaye. Xale bu tuuti jóge fee, xamul li ma daj.
Yow yaay jiite jàmm ji, jàmm am. Jiite woo jàmm ji, du ma puus, du ma paas, du ma fay, du ma tas. Fii laay toog di leen lëjël mel ni téere jë seen kanam.
Mag nag bu amee fulla moo ko may boppam.
Da nga génnoon wuti ay cumukaay, ma génne wuti ay cumukaay.
Bëgg naa lii de, nit de defal boppam de.
Yow nee naa la maag yow fekk suuluñ la duma la bàyyi.
L'erreur vient de moi. Léegi li mu lay ñaan mooy.
Mor sax yebul yow yaa ma yeb.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.